Alors chers internautes, ñu ngi fii ba tey ci galerie bi nga xam ne Bijou Ngoné daf koy inauguré fii le 8, mu tombeek nag le 8 mars. Ñu gis nag Pendo moom, suñu gisee tax teewaayam kenn du ko laaj, ndax xam nañu diggante Bijou Ngoné ak ki nga xam ne moo di Pendo. Pendo, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la ndokkeel ci 8 mars bi.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel ah yéen waa People 221 ak Click Dakar bu Idali ak Guy gi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant Yàlla bu baax ba julli ji Moustapha bu wér nag.
Macha Allah. Pendo, tey suñ fi gisee sa teewaay kenn du ko laajte, mais tey idée bi nga xam ne Bijou Ngoné am na ko, mu koy inauguré le 8 mars, lan moo ci sa taxawaay?
Waaw, xam nga Bijou moom tubaarkàlla dafa yokk cere rek dolli ñeex, ndax nag nit ku nekk tubaarkàlla masala li nga toll rek noonu ngay defee, ndax Bijou boo ko xamulee da nga koy foog keneen, mais xolu Bijou dara ni mu toll noonu la xol bi toll. Bijou xol bu set wecc la yore. Bijou siisul, iñaanul, soxorul, te nit ku mën a digal nit lu baax la. Barki Mouhamad Rasulullah, Bijou Ngoné Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que lii mu def nii Tëngéej la ko njëkkee, parce que daaw ànd nañ ci man avant Bijou Ngoné baxaw ak amul ku ma àndalul fii nii ci camp pénal bi. Donc tey ma gis ko mu defal góor ñi fii loo xam ne bu nu liggéeyee li ñuy jënd fii tey, ah góor ñi ñoo koy liggéey. Léegi loolu mooy waral ba boo génnee prison nga am métier. Ñoo ngi defar ay dàll, ñoo ngi defar ay détergent yoo xam da nga koy raxasee ndabay tout expliqué. Kon sénégalais yi dama leen di ñaan ñuy dugg fii di jënd, xam nga di jënd ci li nga xam ne yow xam nga ne lii prisonnier moo ko defar, doomu réew mi ñoo ko defar, ñoom dañ ciy am seen wàll, ñu gàddeel leen ko ba bu ñu génnee am ci lu ñu jàpp, parce que loolu defe naa ne luy cuqali réew lay doon. Donc Bijou dañ koy wax bravo et jaaraama.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, bravo à Bijou Ngoné. Tey Pendo nag soo fi taxawee foog ñu wax la, tey dañuy fêter le 8 mars, ñu naan jigéen. Tey Sénégal toll fa nga xam ne jigéen ñëpp am jom, lan ngay wax ci loolu?
Waa jigéen ñi am jom vraiment dañ leen di gën a encouragé, ñu gën a yokk jom ji rek tubarkalla macha Allah, ndax jomi jigéen moom buñ koy wax Sénégal defe naa ne la fekk baax, ndax li ñuy wax jigéen moom li mu mën, li may wax ne góor ñi kenn waxu leen muñal, jigéen rek la ñuy wax muñal, kon ñun ñoo sonn, du dëgg. Donc dañuy gërëm waa dañuy santaat Yàlla bu baax, gërëm suñu bopp, waaye dañuy gërëm waa ji jàmbaar jaa ngi tubarkalla macha Allah. Nee na leen ñuy woowee yaayam Bijou tey heure bii daaw lañ ñu woo ca Tëngéej nañu yaayam gaañu na, kon dañuy jaaraale foofu di ko ki waale. Bijou nit ku baax la, Bijou du warta ànd ak ku bon, Bijou ku bon sax waroo ko jege. Barki Muhammad Rasulullah, li may wax sama xol laa ko jëlee de. Bijou boo siisee waroo ànd ak moom, boo soxoree waroo ànd ak moom, boo hypocrite waroo ànd ak moom, boo amee non sens waroo ànd ak Bijou Ngoné. Maa ko wax man et j'assume.
Macha Allah.
Barki Muhammad, ku soxor du ànd ak moom, ku siis du ànd ak moom, ku bëgg seef du ànd ak moom, ku bëgg ku la seefe doo ànd ak Bijou Ngoné. Maa ko wax et j'assume. Barki Alaaji
Pendo, waaye Pendo, suñu waxee ci jigéen yu am valeur yi, foo ñu wax ci jigéenu Sénégal tey, femme yàq femme bi, Femme yàq femme yi, loo ciy wax?
valeur am maanaa. Femme yàq femme nañ ñu nuyul ñëpp rek, ñu daa yàqante wunu. Waa kay mani nanu na nuyul ñëpp rek, ñoom femme yàq femme nañ ñu nuyul ñëpp rek. Yàlla Yàlla may jàmm.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Seen kër la ñuy yeewoo. Ah inspecteur ne dañ ci boole ñëpp, waaye grâce bi ñu ci boole jour 8 mars. Waaw, parce que 8 mars moom bu ñu xeexee loolu, ñun jigéen ñi ñoo ko xeexal suñu bopp ak réduction li nga xamante ne mooy réduction des peines, parce que metti na. Tey Rufisque bi ñu njëkkee daanaka foofu peine yi fa ëpp, ah comme fii ni góor ñi ëppee fii peine noonu la Rufisque mel. Donc muy lu metti loo xamante ne dañ leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp. Lii du liggéey boo xam ne dañuy ñaan Yàlla mu yokk. Waaw, lii à chaque fois dama koy wax, liggéey la boo xam ne dañuy ñaan Yàlla muy gën a wàññeeku, ñu dem ba bu ñu ñëwee duñu fi fekk ay ñaar ñett ñeenti détenu. Donc mënul ñàkk, kaso nit a tax ñu tabax ko, waaye ñoom it ñu nekk ak ñoom nekkin bu convivial, wax dëgg Yàlla bu rafet. Ñu ay nit ñoo xamante ne lépp dañ ñu ko oyofalal, lépp dañ ñu ko yombalal, ndax ñoom xam nañ ne ñii ñu nekkal seen ay moroom doomu aadama lañ, mission képp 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 moo leen boole. Donc nekkin bi dañuy ñaan Yàlla à chaque fois muy rafet ba ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo ci bëgg di ci tàbbi dara, ñu ciy tàbbi dara. Donc galerie bi mi ngi noonu pour Sénégal yëpp la. Gars yi dañ leen di woo ñu ñëw aider li nga xamante ne moom mooy détenu yi ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir, ah di ko exposé fii si biti. Kuñ luñ ci mënti jënd rek ñoom lañ ko jëndal. Ah donc place buñ ko teg, buñ ko exposé pour nit ñi jot ci la ñu bëggoon, am nañ ko, defar nañ ko ba mu rafet, defar nañ ko ba mu yemb. Bu ñu duggee ci biir di ngeen gis galerie bi ni mu rafetee, ni mu yembee, wax dëgg Yàlla ni ñu ko defaree ba mu rafet, ak œuvre lépp lu fi nekk ci biir ñoom ñoo ko defar. Tey ñi ngi dem, soxla nañ kër boo dugg rek, benn kër bu nekk Sénégal ay millions d'habitants ñoo fi nekk. On parle plus de 18 millions d'habitants. Kenn ku ci nekk boo jëndoon benn butéelu Penipro da ngay aider ki nga xamante ne moom mooy ki fi nekk. Donc nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Donc journée vente yi ubbi nañ ko.
À partir de maintenant, képp koo xamante ne ñëw nga pour jënd fi rek, jàppal ne jàppale nga détenu. Donc ñu leen di jaajëfal, di leen gërëm bu baax, yéen presse bi, yéen ñi fi ñëw ñëpp, ndax xam naa ne 8 mars moom mii tàmmee nañ ko. Donc di leen jaajëfal. Chef Agnès, jërëjëf, merci encore.
Mais Bijou, bëgg nañ xam coût financier bi nga xam ne def ngeen ko ci li nga xam.
Inspecteur, est-ce que loolu inspecteur, non, inspecteur du nangu ñu wax loolu daa, parce que demee naa defe naa jëf lu mu rëy rëy mattuta wax. Waaw, ah non, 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 du ma ko wax naa daanaka def nañ ko, defar nañ ko en quelque sorte.
Bu ñu duggee itam dinañ mën a apprécier.
Ah waaw, bu ngeen duggee ba ci biir di ngeen xam ne lii wax dëgg Yàlla ay millions ñoo ko defar. Donc mais dañuy sant Yàlla rek ci bim ñu dimbalee ñu mën ko defar. Ànd ko ak ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ si tab bi. Mais ñun moom dañu nekk ci logique boo xamante ne dañuy dem ci benn affaire sans personne. Ku ñëw nag baax na, kuñ ci fekk si xayru, mais sant Yàlla rek. Déjà bu ngeen duggee di ngeen xam ne galerie bi rafet na.
Ñu ngi lay nuyu, di la féliciter en même temps, di wax tey le 8 mars ñëw di inauguré comme ni nga koy defee chaque année. Mën nañu xam tey yan sentiment de fierté nga am ci réalisation bi nga xam ne am def nga ko?
Satisfaction laa si am à chaque fois, parce que chaque 8 mars gis nga moom laay wax, dépassé nañ fu ñuy tëgg di woy ak di fecc léegi. Léegi dañuy bëgg di opter di réaliser leneen lu bokkul ak loolu. Am na yu bari, waaw, di nekk si beneen vision, parce que Sénégal fi mu ne nii foofu loolu lañ toll. Amaana gouvernement mënul def lépp, waaye bonne volonté yi fi nekk bari nañ pour di def ay action. Man Yàlla nattoo na ma man sa action yu ci ëpp maa ngi koy def ak ñoom. Dafa nekk nag secteur boo xamante ne du secteur bu laaxu ay média, boo xamante ne dañuy nécessiter à chaque fois di ànd ak média di ci def nangam ak nangam, parce que secteur bu privé la, secteur bu xaw a strict la, boo xamante ne dafa am yoon lu muy maye ak lu mu dul maye. Donc tey peut-être li si ëpp mooy 8 mars bi rek la ñuy gis, mais bokk na ci yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ne xeex nañ ko ba egg fii. Moom tey jii bi muy métti, bi muy jafe biir 100 mètres, defe naa boo duggee 100 mètres tey gis ñu téye kenn ku ci nekk téye téléphone di wax ak parloir. Parloir melul woon noonu. Donc ay satisfaction la ñuy am à chaque fois ci réalisation yi nga xamante ne dañ koy ànd ak moom di ko def, te moom amul ci limite. Fu mu la si yebal rek dala koy def, parce que xam na ne heure bu ne léeg-léeg ñu xuloo raak ba génn télé, mais danaan par force lii di nga ko def. Donc dañuy sant Yàlla bu baax ci réalisation yi nga xamante ne ñu ngi koy def.
Sama question moo lay laaj mooy tey ñëw ci 8 mars, ñëpp xam nañ ne journée de la femme la. Yenn jigéen ñi di dund ay cas de viol yu métti yoo xam ne ñoo ngi koy dund ci société bi, mais tamit terewul yenn góor yi ñu nekk ay personnes yoo xam ne dañ leen accusé de viol sans pour autant aussi tamit ñu koy bañ def. Ban message ngay lancé à la communauté sénégalaise ci li nga xam ne gis nañ ko ci yenn cas de viol yoo xam dañ koy accusé yenn góor yi à tort?
Bien sûr am na, du benn du ñaan. Moom moo tax ñu naan kaso ku def mi ngi fi, ku deful mi ngi fi, wàllu mi ngi fi, ku nekk mi ngi fi. Donc ki def nag Yàlla suñu borom képp moo ko xam, ak ñi nga xamante ne ñoom lay Yàlla suñu borom dogale ci seen ay jëmm ñuy atte. Donc ñun duñu ay juge, lenn képp la ñu mën mooy di kaasal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Ñun xooluñu ki def ak ki deful, newuñu fi pour di juger qui que ce soit. Donc lépp képp koo xamante ne yaa ngi ci biir kaso, ñun moom lañ, ñooñu lañ fi nekkal. Donc ki nga xamante ne tamit mooy atte, kooku nag Yàlla moo ko nattoo, mooy xool ba xam kii moo def wala deful. Waaye cas yu ci mel noonu yëpp yu ñuy déplorer la, ñun on n'est pas là pour juger qui que ce soit. Donc képp kuñ ci mën a dimbali dañ lay dimbali ci kéem kàttan bu ñu mën rek. Ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla seen loxo jotul seen ginnaaw, ñii soxla nañ ay avocat, ñii soxla nañ dugal appel, ñii dañuy xaar Yàlla pour grâce. Yooyu yëpp dañ ciy dox dimbali leen jëm ci loolu, ñaan Yàlla kenn ku ci nekk Yàlla suturaal la, parce que kaso comme ni ma koy waxee, nit a tax ñu tabax ko, du pour mala, du pour kenn. Kaso moom nit moo tax ñu tabax ko. Donc dañ leen di ñaanal Yàlla rek kenn ku ci nekk Yàlla musal la ci, waaw.
C'est bon, ah.
Initiative bi fan la jóge, naka nga xalaatee nga jàppale prisonniers yi, parce que xam nañ ne yaay yaayu prisonnière?
Si maire bi. Initiative bu ñu yàgg di def la, à chaque fois dañuy xool nuñ koy améliorer ba tey lii am, leneen ak leneen am, mais initiative la boo xamante ne yàgg nañ ko di def. Chaque fois dañ koy def, chaque fois dañ koy def, chaque fin du mois ñu gàddu seen ay ravitaillement indil leen ko.
Mais c'est une première ici au Sénégal, jigéen di ko def en
Waaw, peut-être que 8 mars bi mooy feeñ, moom laa leen di wax. Man yeneen jours yi je tends pas à chaque fois ñu koy filmer.
Wala ñuy vidéo. Non, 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 ñun nekkuñu si logique boobu. Dañuy inciter nag, bañu ma aussi ñi koy def, parce que tamit ñooñu ñu ngi inciter ñeneen ñi ñu def lu baax, mais kenn ku ci nekk ak ni nga koy gisee. Waaw, mais ñun ñu ngi ci daal di ci raam daal. Ci gàttal Nañ dugg ba pare dootu génn.
Après ñu dugg, ñu dugg.
Voilà, ak gis ngeen li nga xam ne nag moom mooy œuvre yi nga xam ne prisonniers yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk 100 mètres fi nga xam ne nag mooy camp pénal, autant pour moi, ñoom ñoo ko daal di def.
Soyez les bienvenus.
Gis ngeen ñoom nag ñu ngi présenté li nga xam ne nag mooy mbir mi.
Père Badji moom moo nekk fii, moom moo nekk ci galerie bi, mooy gérer bagage bi.
Galerie bi maay gérer la galerie de la réinsertion. Léegi, qu'est-ce que vous voulez que je vous explique?
Léegi expliquer ñu bii ba lii la bi la.
Bon, là, vous avez, j'ai présenté un salon en bois. Bon, on a imité la conférence des ministres sénégalais. C'est pour cela qu'on a mis la carte du Sénégal comme table.
Waaw, comme table.
Là, c'est, ouais, Sénégal lañ ko waxtaane. Là, c'est l'Afrique.
Afrique lañ koy waxtaan.
Afrique lañ ko waxtaane. Il y a la carte de l'Afrique.
Te prix bi abordable na.
Voilà. Là, c'est un petit village.
Comme
Vous avez vu les anciennes cases. Le baobab, c'est un petit village. Un abat-jour en corne. Moo ko kii day tàkk. Là, c'est une femme, une pileuse. Elle est en train de piler. Bon, là, c'est un penseur. Il est là. C'est un penseur. Voilà. Et là, c'est un présentoir de porte-clés ou des colliers. Ouais, c'est un présentoir. Mais c'est un arbre. Waaw, le baobab.
Macha Allah.
C'est l'arbre du Sénégal.
Lii ñëpp ñoo ko réalisé.
Les porte-clés sont là. Vous avez des porte-clés. Et même ça, c'est des porte-clés. Mais à base des sachets plastiques. On fait de la récupération aussi.
Recyclage la maanaam.
Recyclage, waaw.
D'accord.
Voilà. Recyclage. Hein? Vous avez les sacs en tissu. C'est fait par les pensionnaires de Rebeuss.
D'accord.
Là, c'est Rebeuss.
Là, c'est Rebeuss.
Rebeuss. Tout le produit là, c'est le produit de Rebeuss. Mais le présentoir est fait ici au camp pénal de Liberté 6. C'est un présentoir à sac. Bon, on va de l'autre côté.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.